Bu dee nag jàng nga, dama yow ngay xool sa maraj, say maraj nga xool.
Waaw, ki laajoon laaj yéeg na.
Non nit jotu niqaas fii di leen
Waaw, jëlal ki laajoon laaj yéeg na léegi, ki waroon waxal yéeg na, baax na. Waxoo ko yow, waxoo ko de, ñoo la ko waxal.
D'accord, léegi baax na. Léegi kon xam nga da nga ñëw fekk ñu wax ci tawassul ak ci al-istixaasatu. Yow bi nga duggee, li nga wax mooy nga wax ni ñaan ko dul Yàlla loolu shirk la ci li nga wax. Man nag ba nga njëkk wax la ma déggoon mooy da nga wax ne al-istixaasatu ci boppam borom xam ne dañuy dëppoo ci ni shirk la. Ma ñëwoon ne la ijmaa googu kan moo ko toxal, nga ne ma waxoo loolu, li nga wax mooy ñaan ko dul Yàlla nga wax. Man la amul problème. Léegi ma bàyyi foofu ne la ginnaaw nee nga al-istixaasatu borom xam ne rek dañ cee wuute. Man ma ne la indi ma kenn ngi salafu saalix. Yow sax maanaam ndax xam nga salafu saalix sax moo ñan, ndax xam nga ko? Bu dee xam nga salafu saalix ñu ñan?
Man jaahil la.
Waa xaaral, xaaral. Bu dee xam nga ña salaf saalix, jox ma kenn ci ñoom.
Man jaahil la, xaw ma salaf saalix.
La hawla wala quwwata illa billah. Te ma la bàyyi ba nga noppi kon léegi.
Comme da nga ko doon dagg, waxal boo daanelee.
Non, dafa ne ma ndax xam nga, ndax sax xam nga salafu saalix. Ma nekk man jaahil la, xaw ma salafu saalix.
Xamoo ko, wax nga dëgg, xamoo ko.
Dina continuer waxam rek.
D'accord. Léegi boo la waxee loolu, boo ma sax ngeen ma kenn ki ñoom kooku wax. Yow ci sa bopp yaa ni ma al madahib arbaa, loolu yow yaa ko tudd ci sa làmmiñ. Ma ne la jox ma ci kenn, nga tudd Imam Malik. Léegi nag yow nee nga tuddoo Muwatta, léegi amul problème, donte ñëpp xam nañ tudd nga, waaye nee nga léegi tuddoo ko, waaye li wér war mooy tudd nga Malik. Léegi li nga wax ne Imam Malik moo ko wax, Imam Malik dafa wax ni al istixaasa ci boppam dañ koy tere ba daa araam ba noo ko mën a tudde. Jox ñu fan la ko Malik waxe.
Waa bon, léegi yow léegi da nga pare pour niqash, n'est-ce pas?
Waaw, pare naa pour niqaas, waaw.
Waaw, ok papa, léegi moom xam naa ne pare pour niqash. Premièrement mooy dina war a xam ñin avant tout d'abord.
Laaj ma loolu de. jox ma li Malik wax ba noppi.
Defal naa ko rek, Non, sëñ bi, defal naa Defal naa ko, parce que nit ku xamul al istixaasa bi ñuy dàq ci
Ah, kon baax na kon.
Defal ko.
sharia, s'il te plaît, mu nga ko sa micro. Premièrement, il faut que ñu xam al istixaasa bi ñuy dàq ci sharia ak bi ñuy saxal ci sharia. Avant tout d'abord, balaa débat bi di gën a sore, ñuy dem du dugg fu xóot, parce que mun naa dem ak ñeen ba ci biir ni leen gaa boroom xam-xam yëpp dàq al istixaasa. Suñu demee ci biir ngeen indi seen ay adilla ba ngay pare, ma leen waa istixaasa bi ni dàq bii la ak bii, te doon si mun dindi virgule. Parce que depuis ça maa ngi wax ak ñeen ndànk ci, j'espère que da ngeen ma jàppee benn jaahil wala benn ummi bu xamul dara. Dal leen seen xel, meluma noonu. Man maa ngi ci université ba léegi di jàng université arabe. Donc bu dee da ngeen ma jàppee jaahil awalan, bàyyi leen loolu, tege leen ko côté. Premièrement, al istixaasa nag bi sharia saxal ak bi sharia dàq, boroom xam-xam mazahib arbaa yi d'accord si. Man ci loolu laa bëgg ngeen xam ko avant tout d'abord lan la. Bu dee al istixaasa, bu dee genre tawassul, bu dee tawassul, ñu léegi ci tawassul la ñuy wax, tawassul ci nit wala tawassul sa jëf bi nga def, wala tawassul ci alxuraan bi nga jàng, wala tawassul ci sarax bi nga def, wala tawassul ci waqf, wala tawassul sax ci sa yaay ak sa papa, ñaan bi la ñaanal, wala des choses comme ça. Comprendre nga? Yii yëpp boroom xam-xam yi ñëpp dëppoo ni lii c'est normal. Mais tawassul ci nit ku dee, tawassul ci nit ku dee, loolu boroom xam-xam yëpp a ko dàq. J'espère que lii warta tax ñun ñu nekk fii nara veillé guddi gi yëpp. Man je viens, man maay doge wàcc, dama reer ni dëgg ngeen di waxtaan poñe waa ji mu ngi leen di wax lu leer, ñu kii ko. Loolu moo taxoon ma mat, mais pas ñëw fii pour niqaas ak jidal, parce que li ngeen def ni nekkatu niqaas, jidal la, werante rek la.
Léegi lu tax nga koy laaj ndax dama dem.
Waaw, bon.
Parce que yow da ngay fen ba pare di ñu nopp, yow da ngay fen ba pare di ñu nopp, loolu man baaxul daal, bu ko defati.
Amaa li ngeen di yóbbu ci Muwatta, sëñ bi moo ko fi wax, sëñ bi moo ni indi ko ci Muwatta Malik. Xam nga ñàkk xam-xam foofu la départ. Muwatta Malik foofu amul dara lum la ci wax ci lu jëm ci loolu. Bu dee nag jàng nga Muwatta Malik, soxna si nee na ma ñin jàng neen Muwatta Malik, konku moo ko wax ci làmmiñam, na ma indil muqaddamaat yi rek. Mooy soo ubbee téere bi, Boo paase tur bi nga wax ma nangam ak nangam ci muqaddamaat yi rek. Bu dee xam nga nag muqaddama, boo xamul mu ibbi téere man war na la mooy muqaddamaat. Deuxièmement, ngeen bàyyi di juger nit parce que mi ngi waxtaan ak ñeen sérieusement rek, ngeen foog ni jaahil la. Hada al amru xata, la yajuz.
Léegi Lamine, ñun dañ ñoo woo ci xam-xam Dañ ñoo woo ci waxtaanu xam-xam ba pare.
La yajuz. Shar'an, déglu ma fii rek. Déglu ma fii.
Waaw, xaaral, xaaral,
Daañu waxtaan, daañu waxtaan.
Dañ ñoo woo ci
Dafa am lu ma métti loolu ma def. Dafa am lu ma métti loolu ma
Tegal argument yi nga war a teg, ñu jàll ci leneen. Sa victimisation bii du ko jar.
Istami ilayya ya axi, istami ilayya, intazir, déglu ma rek tuuti.
Waaw, bismillah. Li nga wax foo ko teg ak foo ko jëlee.
Man xuloo ma, dama ñëw pour waxtaan, mais dama bëgg nu waxtaan ci respect ak dal, comprendre nga?
Loolu lañ bëgg a xam rek. Waaw, li nga wax foo ko teg ak foo ko jëlee, nga teg argument, teg source, ñu jàll ci leneen. Sànq ba tey miiri miiri bi jaru ko.
Waaw, baax al istixaasa, ci al istixaasa leen doon wax mooy tawassul. Amul problème, nañ ci débat, amul si benn problème. Nee naa la mazahib arba yëpp dàq ñeen li ngeen wax. Léegi waxuma ko moom kese de, mais ñeen si boppam laa wax li ngeen wax, mazahib arba di nga ko dàq.
Yow nga ne sa waxoo ci jumhurul ulama dañ koo daax, waxoo loolu.
Non, loolu sëñ soxna si, bëgg naa trop nag nga jàll ci loolu, parce que nee naa la man dara jarul mooy fen. Nee naa la li ulama yëpp dàq, li ulama yëpp dàq mooy ñaan keneen ku dul Yàlla, parce que tonton bi nekkoon fii moom ci loolu la doon waxtaan ak ñeen ñi ñëpp ngeen contacté, alors que moom li mu leen wax c'est très clair. Après nag ci la ñëwaat ci tawassul, am na ku ko laaj tawassul, mu duggaat ci débat tawassul. Man ñaar yooyu laa fekkee, man bi ma taalee sama live ñaar yooyu laa fekkee, parce que man minuit 30 laa wàcc taal connexion, loolu laa fekkee. Xaw ma nag loo leen doon débat neen min qabl wala yooyu, xaw ma laa baarif, walakin ma ahdartu ana man mooy dama fekk ngeen di débat ci ñaan keneen ku dul Yàlla ak tawassul, comprendre nga? Mais j'espère que ñeen ba léegi maana tawassul, tawassul laa taarifuuna maanaahu, tawassul bi sharia di dàq ak tawassul bi nga xamante ni boroom xam-xam bi ñu ci daje dàq ko. Loolu laa wax, ngeen nekk fii di yuuxu nii rek di def ay kenn xamul.
Léegi Mama Rabia, damaa bëgg nga bàyyi ko, ñu bàyyi ko ak Ben Bachir, ma modéré leen parce que bëgguma keneen dugal ci kàddoom. Nee na mazahibul arbaa taw ñaan.
Yow sa bopp yow sa bopp, yow sa bopp, yow sa bopp moom génn si. Yow moom fii bul fi wax dara.
Booy boobu ba léegi nag ña ngi lay nengi nengal ngay ngay reewantalu.
Amul doo gis nga démb li nga ma def Déglu ma fii rek, yow xaadimul Quran, démb yëfu yi reewoon yi ngeen ma def daf ma métti. Nga dugg foofu def sa affaire seytaane yooyu.
Booy tee ngaa calme.
Déglu ma fii rek, déglu ma fi, déglu ma fi. Nit sooy bëggee débattre da nga koy ñeme.
Yow xanaa da ngaa ñëw pour xuloo wala da nga ñëw pour leeral sunna?
Dama ne la sa yëfu seytaan yooyu ngay def nu ngi ci génn bu mu set. Yow moom xam-xam bul ci wax, parce que démb boo bëggoon, déglu ma fii rek, boo bëggoon wax ci xam-xam démb bi nga ma fekkee ak xaadimul Quran, ñoom ils étaient deux, ma waxtaan ba kenn si ñoom dem, mu des kenn ki, kenn ki ñëw fa moo lu ñuy waxtaan, nga ñëw dugal say lënt ni ko wàccee ko, mu wàccee ko, nga foog ne soo ñëwee fi man naa nekk mbaam di la déglu.
D'accord léegi Léegi damaa bëgg ngeen bàyyi ko benn Bachir.
Dama ne la yow fii amul loo wax, yow fii loo fi wax yow moom loo fi wax amul fii bu fi des man damay wàcc, wax naa leen ko parce que kii
Bu ko defee li mu wax ne ñaan keneen ku dee. Non, xam nañ ne li ngay wax doo ci indi téere yow, parce que jàngoo maam sa coowu bëri rek.
Waa garaaw, toute façon jàng mu baax na yow moom
Billaay wallaay wa taalaay, li ngay wax lépp doo ko liir ci téere, maanaam ay fen kese la.
garaaw man Man donte jàng moom fu dëgg Yàlla samay maraaji yëpp ragal naa ci Yàlla dama nekk fii di sos ñëpp di ma déglu.
Dañ koo bëgg a leeralal nit ñi. Waa déglul, déglul.
Yow du ma la déglu, yow xanaa déglu, yow du ma la déglu.
Léegi maa ngi tëj sama micro, ngeen bàyyi ko ak benn bu kenn ubbiwaat incha allah.
Da ngay wàcc yow sa bopp, yow yaay wàcc, nga bàyyi benn Bachir wala benn Salman sama nekku si laa yahimmuni ya axi, walakin anta uxruj min al
Micro comme ni mais du wàcc parce que moom moo panel bi.
Yow bu wàcc rek man ma wàcc, parce que kii moom ab seytaane la, kii xalilu seytaane.
Waaw, léegi jërëjëf, léegi am na solo. Léegi xam nga fi ne day baax ci nit ki buy débat, amaana ilmiya daa am solo lool.
Amaana ilmiya ñeen xamu leen ko, parce que ñeen ragalu leen Yàlla ci li ngeen di wax.
La hawla
Ñeen li ngeen di wax da ngeen ci dul ragal Yàlla amaana ilmiya.
Sëñ bi yow xanaa métti nga xarit doon
Non, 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 déglu ma fii rek, système système.
Moo tax booy wax mu déglu la, te su waxee benn baat nga dagg ko.
Kii depuis ça maa ngi koy déglu, mais yow moom yaa ma énervé. Yow bi nga monté si débat bi dama énervé, parce que démb da nga may def
Xanaa doo xanaa doo sunnit, xanaa doo sunnit, doo ànd ak dal yow.
Nit laa Man nit laa, man nit laa, jeex na. Am naa am naa plein droit, déglu ma fii.
Waaw, ma ne léegi yow bi ngay wax moom déglu na la, déglu ko léegi, déglu ko su paree nga bir wala da nga amul xam-xam di ko nëbbee ak réewande.
Am naa plein droit bu ma defee lu ma métti. Waaw, déglu ma fii rek, déglu ma fii rek. Am naa plein droit bu ma defee lu ma métti ma méttital ko. Am naa si plein droit ma wane ko.
Waaw, loolu def nga ko ba pare nag, léegi continuer ci débat bi.
Waaw, jeex na. Yow moom wàccal fi su mu neen continuer suñu débat, mais yow wàccal rek.
Ñun ñoo Yow mën nga maa wàcce, sa baay sax damaa mën a wàcce, bul ma saaga loo waay.
Boo saaga rek ñu delloo ko, parce que xam ne loolu lañ leen jàngal seen yoon bi ngeen nekk.
Waa Léegi d'accord. Léegi ñun xoola, moom bu waxee tëjal sa micro, après soo waxee moom mu tëj micro.
Xam-xam jàngal leen. Yow loolu sooy nekk débat bi yow mënoo ko modéré.
Xoola moom moo ñëw tëj na micro.
Man fi may débat moom yow doo ko modéré, génnal débat.
Sëñ Xalil, xaaral ma modéré.
Man moom modéré wu ma de, dañuy toog déglu rek, kenn modéré wu.
Sëñ Xalil, xaaral ma modéré. Sëñ Xalil,
Toogal ci suuf nga
Non jot a modéré de, bàyyi ko mu tëj micro
xaaral ma modéré.
Kii bu
Waaw,
bu waxee.
Gis nga bu fu nekk xool bu nekkee siège te kii wàcc man damay
Parce que sinon da lay
Asalaamaaleykum Ibra Fati. Ibra Fati, Ibra Fati.
wàcc, wax naa leen.
Ginnaaw moom nee na
Xaaral ma wàcce doon xaraam ji. Yow bu ci dugal sa léegi ma tëjal sa micro booy wax kii déglu la.
Waaw yéen bëggu leen dëgg parce que ñee ngeen ne wàccee ko, man tamit maa ngi wàcc, ay seytaane ngeen rek toute façon.
Ok ma ragal nga rek.
Amaanatul ilmiya, amaanatul ilmiya nekkul si ñeen parce que ragal yàlla ngeen deful.
Gis nga wahabis Maanaam bu xamee ne amul ay argument, day xool fu mu mës a jàppandi rek naan la yow da ngaa seytaane.
Yow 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 da nga baax rek, yow da nga baax.
Ma daw. Maanaam xam nga lii li ko gënoon mooy nga leeral sunna, indi téere yi ko Imam Malik wax gañe nit ñi.
Sibir wàccal ngir yàlla wala
Xaaral tuuti, sëñ Ibra, xaaral tuuti, xaaral tuuti, sëñ Ibra.
Man waaw.
Waaw suñu wala bàyyi ko ngir yàlla tey suñu ko ndax
Léegi ba léegi naa ko may loolu, naa wàcc ci suuf di leen tàppatee.
Waaw, wàccal.
Mu daw xam naa ne lii moom fi mu dawee moom balaa reer ki man lay doon. Ok.
C'est que problème Khalil, déglu ma fii, c'est pas la première fois, déglu ma fii, xaaral tuuti, xaaral xaaral tuuti, xaaral tuuti rek, xaaral wàcc na mooy may
Waaw waaw baax na comme wàcc na baax na.
Non, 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 wax ko fi.
déglu. Xaaral.
Non, non, loolu
Wàcc na ngeen may déglu.
Non, xas na ba wàcc, xas na ba wàcc, waxal ak benn Basir, wàcc na.
Non, balaa mu foog ni dama ko tooñ, dama koy fàttali leen rek, dafa ma ko def deux fois, comprendre nga, dafa métti si xol.
Déedéet, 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 waxal ak benn Basir, loolu du mën a ko may, waxal ak benn Basir ci wax ji, boo paree nga vocal ko ci PV nga wax ak moom, mais xas na ba dem te wax nga ba mu dem.
Xaaral tuuti rek Soxna si, dafa ndànk, dafa ndànk.
Déedéet. Déedéet, déedéet, wax nga ko ba mu dem Dem na.
Dafa ndànk rek. Dafa ndànk rek. Xam naa ne mun leen tasawaat feneen mu foog ni dama ko kii wala lool, c'est que dafa ma ko def ñaari yoon.
Jëndoon
La fois aussi passé bi ñuy
Mais wax
Waaye waa léegi daal jeexul léegi lii moom Yow lii lan la?
tasee si panel bi may waxtaan ak Xaadim Bousso.
Jeex na de, maa ngi waxtaan wax nga pare kay léegi man bàyyi ma wax léegi jàmm.
Génn na la léegi Xanaa ñu Génn na laa ñun ngay waxal léegi.
Jërëjëf.
Waaw, vraiment métti na nag lii nag moom, napp lañu la, dañu ragaluñ la, dañoo bëgg xam-xam.
Gars yi tapote leen en même temps ñu tapote.
Waxal ak benn Basir, Ibra Faati dem na, boo tasewaat ak moom fene wala pare nga vocal ko ci PV am.
Genre benn Bachir mi xawma ko, benn Bachir mi man xawma ko, comprendre nga.
Xam-xam moom amul.
Waaw, déglu ma fii.
Waaw d'accord. Léegi Man xam am solo, li am solo mooy xam-xam rek. Léegi ma ni
Déglu ma fii rek, man Bachir, benn Bachir mi xawma ko, arrêté wu ma ko, jugé wu ma ko ci kenn, Comprendre nga.
La daw de kii de.
Wax nag waa léegi nag maanaam léegi yow dañ la tere tere wax
Benn Bachir tamit xamul la de, déglu rek yow ah.
Boo ma dégloo rek, s'il te plaît, daañu dégg, daañu déggoo, daañu waxtaan. Dama ne la man xawma la.
Yow yow fi nga pare man ma la wax man
Waaw, dégloo ma fii rek. Dama ne la man xawma la, dama ne la man xawma la, c'est la première fois ñuy tase. Damay waxtaan ak yow ci respect, damay waxtaan ak yow ci respect, ñu waxtaan ci xam-xam.
Léegi lan nga bëgg léegi yow, lan nga bëgg yow?
Dégloo ma fii rek, man mun naa waxtaan ak yow ci xam-xam et tout ça, mais bu dee dama lay waxal rek, bu dee jikko yi mi ngi si yow depuis yeeg du bañ a soro, parce que man damay tëddi, dama war a nelaw.
Jërëjëf, waa jukko yo newut moom. Léegi après
Waaw, dégloo ma fii rek, dégloo ma fii rek, dégloo ma fii rek. Jikko yi nag mooy yi premièrement bu dee dégloo ma fii rek.
Boo ngeen jàngal seen doom yi Xam-xam, jàngal leen seen doom yi bu baax.
Su waay nag waa su waay léegi yow saay léegi sëñ bi lii lan la rek?
Soxna si, est-ce que mën nga nekk tuuti
Waa léegi lii xam-xam ngay waxtaan wala lan la nag dëgg yàlla?
Xam nga niqaashul ilmi, xam nga niqaashul ilmi, xam nga niqaashul ilmi dafa am, dégloo ma fii rek.
Réewande lay jaay ci ñoom leen ko wàcce seen
Maanaam da nga bëgg lii jeex wala mu demee sëñ bi, lii lan la ni?
Niqaashul ilmi dafa am ay fondement yu koy teg. Waaw, dégloo ma fii rek, dama lay wax rek, man bañu ma niqaash.
Man dama laa di déglu ba amatuma nopp, sëñ bi, lii lan la?
Waaw, soo ma dégloo rek man naa noppi, man soo ma dégloo ba ma jox samay laytaay naa noppi.
Man déglu naa la xam ne ba tey.
Mama defal ko temps, mama defal ko temps, après mu daaneel benn si kanaa bu boobaa dina def.
Xam ngeen, premièrement li mooy woon ni ñeen niqaash ak ñeen ci
Waaw, xaaral ñu defal la temps, xaaral ñu defal la temps rek nga wax ba daaneel après.
Na def temps, na def temps, bu ko neexee na def une minute.
Waaw kay.
Dama ne la niqaash ilmi.
Non, 3 minutes am nga 3 minutes. Waa jëlal jëlal.
Dégloo ma fii rek wóoroo, mais mën nga noppi. Premièrement li mooy woon ne ñeen pare woon pour niqaash pour xam-xam. Lu tax? Parce que niqaashul ilmi day am ay laytaay yu ñuy teg. Premièrement mooy ki ngay niqaashal mu nekk ki nga xamante ni ñëwul fii contre la pour man maa am dëgg. Pour lan? Dëgg lañuy topp, dëgg lañuy topp ñu ñaar ñëpp. Bu ma amee dëgg xayru mu jël ko, ma jël ko. Bu amee dëgg aussi xayru ma jox ko. Mais di nga koy teg ci yar ak ci teggi ak ragal yàlla, bañ a def ay taxriif, bañ a def ay taxriif ak yu bari yi xamante ni ñee ngeen di def tey seen panel yi, nekk si benn débat une heure de temps, 2 heures de temps, alors que bu ñuy wax.
Naka Pape?
Coupé sa micro yi ba ñu pare, pardon. Comprendre nga? Nekk ci panel di si débattre une heure de temps, 2 heures de temps ci li débat yi nga xamante ni finalement doo leen am résultat bu normal. Comprendre nga? Man jot boobu laa amul parce que dama wàcc, maa ngi sonn, wax fa dëgg yàlla mu leena yashhad anni maa ngi doogay wàcc.
Comprendre nga? Bañu ma nag waxtaan ci xam-xam, man ci xam-xam laay wax. Ñëw ma fii nag pour werante wala pour xuloo wala nekk ci benn débat bu jëm 100 ans wala 200 ans. Premièrement, li may wan ni sëriñ bi kii man mënuma débattre ak moom parce que kii man ay maraaji yu ndaw laa ko jox depuis sànq, te na xam lii ci ban téere la war a nekk. Dem na ba ni ma Muwatta Malik, comment ngay dem en tant que borom xam-xam di lay wax ca di lay wax lu jëm tawassul ngay indi Muwatta Malik? En fait ku mel nii dès le débat da ngay xam ne kii xam-xamam dafa am fu mu tegu, premièrement. Deuxièmement mooy depuis sànq déglu bu normal, déglu mënu leen ko def, te ñee ñëpp da ngeen far ci benn camp. Donc man su ma defee ba toog fii di weranteeg ñeen, suba la ñu jëm, mais natiija bu normal duñ ko am jamais. Comprendre nga? Bañu ma nag ni ngeen di niqaashee, loolu bañu ma ko, seen manhaj la neen, mais ñi seen manhaj seen niqaash day am ragal Yàlla. Loolu moo si base, ragal Yàlla ci li ngay wax, nga xam ne li nga wax fii rek pour suba boo dee di nga ko wax ak kanam Yàlla daanaka laaj. Donc bu dee niqaash yu jëm fajar yi moom, ngeen baal ma rek, maa ngi dem nelaw. Xam naa nag di ngeen ni dama ñàkk xam-xam, mais garaaw foog ngeen xam avant tout.
Waa Lamine Tàngaadu la Lamine Tàngaadu baax na, Tàngaadu baax na.
Nice.
Daaneel nga léegi, daaneel nga Lamine ah. Léegi man Waa dafa leen benn 3 minutes.
Daaneel naa. Maa ngi nii Maa ngi nii di daanu sama kaw lal.
Léegi toogal. Waaw, jox leen benn 3 minutes. Maman, dafa la benn 3 minutes te jël sa micro bi.
Ok. Kii baru teg mbar li sax léegi, d'accord. Léegi moom day xaw pare bëgg dem wala nu demee nii moom. Xam nga lii fi ne su ma waxee ba noppi mën naa ñëw naan dégg mi la ngay wax ba nangam sangam. Ok, comme yaa ngi nag góorgóorlu ba bu limaat. Léegi li ma la njëkk laaj.
Xool, man maa ngi fi moom, ma xool, déglu fi, maa ngi fi, mais ci say muqaddamaat rek moo ma fay bàyyi. Say muqaddamaat yooyu ngay teg pour teg lay taay bi, man loolu moo ma fi bàyyi. Kon xoolal bu baax li ngay teg.
Ci di yaakaar naa ci yow la gars yi xool ba defar.
Dafa leen benn 3 minutes, dafa leen benn.
Say serveur yégal.
Maa ngi fi.
Serveur yégal, ki bëggut débat.
Maa ngi fi, wallahi maa ngi fi, mais nee naa sa li ngay wax rek fii nii ci sa première minute bi, loolu moo ma fi bàyyi, loolu moom mooy dàq aussi, jeex na.
Kii nag wàcc waay sëñ bi ah.
Waaye kii na dem, man wax naa leen bu leen sonn benn base ak bojo bojo yooyu kaay. Bàyyi leen mu dem waaye yoonam moo gën quoi.
Man laa ko Lii lay féetewoo fu mu dem day indi wax ju bëri soo keppee mu daw.
Bu leen sonn sëriñ bi. Benn base demal nga teddi quoi, ñii ay bojo bojo lañ rek, dañuy lay sonn rek. Demal nga teddi moo gën quoi, waaw yow.
Waaw, léegi d'accord, léegi benn jëlal minute yoon, après nga commentaire, ngay commentaire en attendant.
Man kay lii mu wax lépp dégg naa ko. Li ma ko bëgg a laaj kay mooy lim ne al madahib al arbaa ci boppam, ñoom ci boppam dañoo wax ne def al istixaasatu daa araam. Kan ci ñoom moo ko wax? Loolu bu dikkee mën na ci tontu, xawma kan mooy réglé nag. Itam laaj naa la ni la kan ki salafu saalix, kenn laa soxla na, maanaam soxla sa ñaar, kenn laa soxla, kenn ku wax ne wareesu def al istixaasa sàkko xet la ko ci keneen. Kan ki ñoom moo ko wax? Kenn laa ki soxla. Léegi ba demee ci xadis maliku daar, ba demee ci musannaf boobu no Abi Shayba, ci xadis numéro 3202, saxaabi boobu di Bilaal ibn Xaaris dem ci barab yonent bi ne ko lan ay istisqillaaha li mu teg yow yonent Yàlla bi sàkku la mandal sa xeet wi.
S'il te plaît, xadis booy indi na am sanad.
Lamine te jël micro bi daaneel.
Lamine, xam naa wàcc gi ngay wàcc.
Ah, man kay man saa kii kay saa man léegi dama leen woowee si Fatim mu wax ma, man moom dëgg Yàlla lii mun ma ko, man mun ma.
Mais waa baax na, waa baax na, déglu ma fi. Xadis booy indi na indi sanad, xadis booy indi na am sanad, ma coupé. Lii ban problème la? Lii kay am naa si droit ci niqash.
Am na problème kay, nga bind ko ci commentaire ndax waroo wax.
Léegi waa baax na, waaw.
Maandu.
Ba dëkk musannaf ci numéro bi ma la wax, ñu jëlee ci Abi Muawiya Mu jële ci Amash, mu jële ci Abi Salih, mu jële ci Maliku Daar. Lii mooy sanatu xadis. Xadis boobu it war bi Taarix Dimashq bu Ibn Asakir, volume 44, page 345, da nga fekk. Ibnu Xajar al Asqalaani bi doon ci Fathul Baari, volume 2, page 397, da nga fekk mu rotal ko. Ibnu Kathir ci Al-Bidaaya wa Nihaaya, volume 7, page 91, da nga fekk mu wéral ko itam. Léegi jox ma kenn ci salaf saalix ku ko weddi, kenn ci ñoom ku ko weddi. Mu des nag leneen, borom xam-xam yi nga wax ne ñoo ko tere ni dañ cee def ijmaa. Ijmaa boobu kan moo ko toxal? Bëgg naa koo xam. Ba noppee fekkee téere la, nga ne ma téere sangam la nekk. Li nga wax ne Malik wax, man waxuma la man ci Muwatta de, dama la ban téere la nekk ci téere Malik yi. Yow même bu nekkul Muwatta, yow ba paree nee ma mi ngi ci téere sangam yow. Léegi nag wax dëgg fi Yàlla, boo dikkaatee ci la ñu xamee ba xam ndax yow bëgg ngaa débat am déet. Boo bëggee débat, lii ma wax nii yow fi ne ci loolu ngay wax, ñoo xam ne dugg nañ ci biir waxtaan wi carrément nag, ñu xool ba xam ndax li ma wax wér ba li nga wax wér. Yow soo fi nekkaatee nag di Mame Ndiaye Savon yooyu noonu, man moom tal naa yeneen dëgg Yàlla moom. Bisimilah.
Bon, j'espère que am na kuy modérer débat bi normal, ki ma déglu bi may wax li ma waxoon lan la.
Man maay modéré man. Léegi mën nañ la defal sa temps bi nga tontu ci question bi. Jàppal ne 4 ba 5 question la.
Yaa ngi doon déglu li ma wax noonu?
Waaw, man maay modéré, nañ la defal temps nga tontu ci question.
Waaw. Dama ne ndax yaa ngi doon dégg li may wax avant moom muy wax li ma ko waxee, n'est-ce pas? Charte yi ma tegoon rek, charte yi ma tegoon nag pour nu niqaash.
Waaw, dégg naa ko.
Respecté na ko wala respecté wu ko?
Respecté na ko, waaw.
Respecté na ko, merci. Premièrement mooy gis nga soo bëggee xam nit ki ndax am na xam-xam ci li muy xool amu ko, déjà boo ko waxee ne la tegal ay laytaay.
Defal leen ko temps. Defal leen ko temps, defal leen ko temps.
Waaw, defal naa. Comprendre nga, boo ko nee tegal ma ay laytaay yu ñu war a dem ci si niqaash, dafa war a njëkk ñëw, dafa war a njëkk ñëw ci li Dafa war a ñëw njëkk ñëw ci li ngeen di niqaash lan la, parce que man nee naa ko sànq, xool ci xam-xam bu gàtt, dama ni ko lii nii dafa am fu ñu wuute ñi ñaar wala sax ñi ñëpp ñi fi nekkoon yëpp sànq, dafa am lu ñu wuute, mooy al istiraza bi ñu war a def, mooy tawassul bi ñu war a def ban la, parce que tawassul dafa am ay anwaa, du benn.
Defal leen ko temps. Voilà, continuer, continuer.
Moom nag mu ñëw indiwul sax tawassul boobu de, indiwu ko sax ci bi ñu war a niqaash ñi ñaar. Mu ñëw rek ñu ni ma soo demee ci sannaf nangam, soo demee ci nangam ak nangam, jox ma ay anwaan xadis yi nga xamante xaw ma si dara. Anwaan xadis yi ma dox man daf ma leerul sax, nga tëb noonu rek ni da nga mëm bëstal ni encore waxoo mu watta mu watta. Man fu dëgg Yàlla, Yàlla doy na ma seeri bu ma tëddee nii, Yàlla sama bakkan ci moom lay dellu fii boobu may yeewu suba. Mu watta man ci commencement débat ba léegi tudd ma ko, yaa ko tuddoon, comprendre nga? Kon soo ñëwee bii ba léegi ni ma ay non mu watta waxoo ko, donc damay wan ne premièrement yow sa niqaash suba la jëm, suba la jëm, parce que ni ma lay wax sànqal, affaire bi niqaash foog mu am ragal Yàlla tuuti. Donc ça cause un problème. Amaa nag suñu débat nag, fu dëgg Yàlla sëñ bi, suñu débat du mën a continuer parce que ñàkk xam-xam day feeñ sa muqaddama rek, ñàkk xam-xam dafay feeñ, dafay xeeñ xunnu kay.
Vraiment neexul ba.
Vraiment, vraiment, yéen wallaay da ngeen am temps quoi.
Kan moo wàcce gi?
Waaye non, kii na dem saram ndeyam gars bàyyi kii quoi.
Sëñ Ben Basir, yow bu yéegaatee du wax ak yow quoi, bu yéegaatee sama sëñ
Sëñ Ibra Faty,
Kii cotto
bi wax ak yow de.
maa ngi jégalu sëñ Ibra Faty, maa ngi jégalu bu baax ci wàcce gi wàcc Maa ngi bu baax ci wàcce gi, Yàlla xam na.
nday la boy. Ñu ngi yàq suñu temps. Non, bu leen yàq suñu temps, ñun ñu ngi fii ay guddi la ñuy nekk di déglu lu baax. Kii doom haram ñëw di def ay affaire nii nangam nangam, loolu mooy lan?
Salaamaaleykum, maa ngi tuubaat bu baax.
Waaye bu leen ko jox temps nii ngeen.
Maa ngi tuubaat.
Siyaare bu baax kay, sëñ Ben Basir, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Jëwriñ, maa ngi jégalu tuuti rek, am lu ma bëgg a
Bu yéegaatee
Maa ngi
wax ñaari kàddu.
wax ak moom.
Maa ngi lay ziar Si Ibra Faty ko Kii leen ko mu yéeg wax si Ibra Faty, kii leen ko.
Bu yéegaatee yow doo wax ak moom. Sëñ Ibra Faat nag ñu ngi koy tuubal
Basir.
Mu yéeg wax.
bu baax a baax a baax a baax.
Mën naa am dafa jàpp nag, mën naa am dafa jàpp de suñ benn, xëy na loolu la.
Maa ngi leen jégalu.
Xaaral sëñ Moustapha, yaa ngi soog a yéeg.
Baat walaay soxna si, dama la ko ñaan baat. Yéen ay boroomi xam-xam ngeen. Gis nga dafa am loo xamante ni buñ leen yàpp. Gis nga kii ba mu fi yéegee ba léegi waxu fi dara lu leer loo xamante ni bu leen koo bàyyi ci kaw mu ne fii di wax. Yéen ko waroon wàcc bu yàgg. Kii leen koy laaj du leen ci tontu fii ba suba.
Te yéen da ngeen wax ci lu wér leer.
Vraiment li ngay wax Xam nañ ko ne sëñ Moustapha ngay insiste rek, moo tax wàccee nañ ko kay.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax, di leen teewlu, di ñaan, di leen ñaanal jàmm bu baax ak sutura.
Dégg nga, xool mi ngi saaga, nee na suñ say xëy jaaxil ko yaxtar, xool ko, xoolal li mu bindee arab.
Xamoo rek lii doomu haram
Ni mu ko bindee sa baaxul, maanaam ni mu ko bindee sa baaxul.
Yàq suñu temps ñu déglu lu baax, yow ngay def ay affaire saleté yooyu nii nangam nangam.
Li lim bind nii sax arab amul ci arab.
Waxoon naa leen ko, nee naa leen Wallaahi bu ko keppee mu daw.
Maanaam
Comprendre seen mbir, ñun waxaa bi ñu ñëw fii duñu tourné, duñu ping pong, duñu tourné, ñu topp si ginnaawam rek mel ni ko amul fulla ba mu neex ko mu fa mu mujjee ak yow doo ko xam sax.
Léegi xoole lim bind cheikhu kam jaahilun yaxtarif, lii mooy lan ci lii du arab, du naar.
Kii li ma leen wax, lu mu wax, nee na maa ngi université jàng, yow ñii jàng ba génn seen naan dag maa xamul.
Kii dafa xam dara.
Dama leen koy wax, lii dama ko yàgg gis, mais nag mamaara bi lii baax na ci nit bu ñëwee di la
Cheikhun kam jaahilun yaxtarif.
Loolu lu ma gëj a def naa
jaay xam-xam.
Ibra Fati ngeen war a bàyyi foofu quoi, ngeen bàyyi benn Basir noppal parce que ñii baaxuñu dara, wallahi
Non, bàyyi ko rek mu jël temps mooy daw boppam.
Nee na Nasru nee na tudd fi kii nii mu waxta tudd fi masaab arba life bi de ñëpp.
baaxuñu dara.
Abonné leen